Yi bien que ki ko wax demandé na ay excuses, mais ñun yan jàngat lañ ci mën a jàngat?
Xam nga, wax bi mu wax, il faut que ñu waxante dëgg. Moom li mu wax du moom moo ko wax. Boroom xam-xamu jullit yi ñoo ko wax depuis des siècles, parce que ci Saxiix Muslim la nekk. Te position officielle majorité jullit yi moo di ne ginnaaw Alxuraan, Saxiix Buxaari moo ci gën a wér, ginnaaw Saxiix Buxaari, Saxiix Muslim la. Ci biir Saxiix Muslim moo am ñaari hadis. Benn bi di wax ni yonent bi dafa ñaan Yàlla pour ziyaare yaayam. Bi ko Yàlla joxee joogee jox autorisation, mu dem pour ñaan Yàlla: est-ce que mën naa ko ñaanal? Mu ne ko déedéet, mënoo ko ñaanal, ndax moom nekkul jullit, nekk yéefar. Kon déjà dañuy kéefarloo yaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi ñu ne dafa am ku ñëw laaj yonent bi ni ko: ana sama baay? Mu ne ko sa baay mu ngi safara. Kooku wàññee ko, yonent bi woowaat ko ni ko sa baay ak sama baay yëpp ñu ngi safara. Hadis boobu mu ngi ci Saxiix Muslim. Du ma dugg nag ci affaire isnaad beeg, est-ce que wér naag, est-ce que hadis bi ban catégorie la bokk, mursal laag, ban la, lii la ak lële. Ñi nga essayé jam dañoo jàpp ni hadis bi wér na parce que saxiix lañ ko tuddee téere bi. Kon nag nañu jàpp ni saxiix yi nekk ci téere bi yëpp saxiixul, wala boog la sa ëpp moom saxiixul. Loolu lañ ko war a jàpp d'abord pour commencer. Nañu régler boobu problème avant ñuy attaquer qui que ce soit. Moom, il n'a fait que la déduction à partir de loolu ñuy wax. Je suis pas en train de le défendre, mais je ne défends pas non plus ñuy jël position buy wax ni que yonent bi ay waajuram ne ay yéefar. Te borom xam-xam mu jullit yi, majorité bi, position boobu la ñu jëloon. Moom ñu jël, nañu waxante dëgg. Te du loolu kese, dafa am ay affaire yu bare yu ñuy wax ci yonent bi. Boo toogoon fii di lim, vidéo bi dana def 2 heures de temps.
Waaw, may ñu ci yenn yi.
Benn bi par exemple, ñu ne yonent bi muy jot wax yu bi dafa gis benn affaire bu ko feeñu ni ko iqra. Mu ne ko ah, man de mënuma jàng. Kooku ni ko jàngal, mu ne mënuma jàng. Kooku naj ko, ñu ne Jibril da koo naj, tànc ko ba gémmiñ gi wala bakkan bi wala dara di génne ndox. Mu ne ko jàngal, mu ne ko lan lay jàng? Premièrement, aaya Alxuraan bi, c'est pas une converse, waxtaan diggante Jibril ak yonent bi. Pourquoi yeneen aaya yi ñëw yëpp fu Yàlla di wax xul wala defal nii wala defal, pourquoi laajul question lu may def? Tey aaya bi wàccul nii si anam boobu. Dafa ni wax bismillahi rahmani rahim. Aaya la ci surat bi, bismillahi rahmani rahim ci la bokk. Ñi ko ciy génnee juum nañu. Bismillahi rahmani rahim dafa bokk ci surat bu nekk ba mu des surat Tawba. Si surat yëpp la nekk. Bismillahi rahmani rahim dafay wàcc comme ni yeneen aaya di wàcce. Dafa ne bismillahi rahmani rahim, iqra bismi rabbika. Loolu ana ay lu may jàng ak yooyu, ban place la am foofu? Ku la ne bismillahi rahmani rahim kay leer na, wala ne la iqra bismi rabbika leer na. Léegi tax ñu ne iqra? Pourquoi Jibril di wax iqra pare noppi di xaar? Pourquoi bi xul wala ahad di wàcc wala xul wala bi naas, Jibril ñëw rek ni ko xul? Mu ne ko lu may wax? Mu ne ko xul wala ahad. C'est une fabrication, ils ont inventé cette histoire là, ça n'existe pas. Ay wax yu, c'est pas un phénomène physique, c'est pas un phénomène matériel, c'est pas un phénomène du temps de ce monde, c'est pas un phénomène boo xam ni comme ni dara di fee benn hologramme mooy feeñ nit ki comme ça mu yaakaar. Déedéet, wax yu bu yonent di wax yu, yonent bi ci boppam dafay rañaan ci ruuxam, dafay rañaan ba dem ci degré bu kawe. Concernant suñu yonent, Alxuraan bi ci Yàlla la jóge. Bismillahi rahmani rahim, arrahman allama alquran, xalaqa al insan, allamahu al bayan. Alquran bi si Yàlla lay jóge ñëw ci leeru yonent bi, nuuru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi leeru yonent bi mooy jox alquran bi Jibril. Leeru yonent bi mooy wàccee alquran ba degré bi Jibril antane alquran, mu jox ko ko. Jibril wàccee ko ci bachariya yonent bi. Kon Jibril dafa mel ne comme faculté yonent bi, comme ni sa xel nekkee faculté ci yow, Jibril faculté la ci yonent bi buy wàccee alquran bi. Day wàccee alquran bi, di ko wàccee ay degré, juróom-ñaari degré, ba mu ñëw ci degré shahada, maanaam nekk lu ñuy wax nii ci suñu langage terrestre àdduna bi, mu nekk ay baat ak ay wax.
Wax nga tamit lu am solo, le fait que nga ni Jibril mënul yegg ci Yàlla subhanahu wa taala.
Amul kenn lenn benn mbindeef boo xam ni dafay am accès direct ci Yàlla te jaarul ci leeru Muhammad. Loolu ça n'existe pas. Minal abad, minal azal ilal abad, ci pour l'éternité mënta nekk, c'est impossible kenn am accès ci Yàlla sans jaar ci yonent bi. Kenn mënta xam Yàlla, jaamu Yàlla wala jële dara ci Yàlla bu jaarul ci yonent bi. Moom mooy barzaqul kubra.
Moom mooy le plus grand barzaq bu diggante Yàlla ak mbindeef yi, moom mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon
Coupel ñu.